Sama parcours, su ma koy xool, ñëpp dañ may wooye sax Youssou batteur, parce que ci ñëpp ci batterie lañ ma xamee. J'ai joué avec pas mal de groupes fii ci Sénégal. Donc ki ma ci mujjee lim rek mooy ki nga xam nañ ko, muy la diva Coumba Gawlo. Joué naa ak groupe yu bëree bëri, mais actuellement dama nekk ci carrière solo, donc bëgg utiliser sama voix, maanaam daal léegi damay way. Damay waaj a génne benn album boo xam ne album international lay doon, di afrobeat. Donc thèmes yi am na ci boo xam ne mi ngi wax ci taalibe, parce que ñun ñëpp xam nañ li xewoon temps yi ci xale yi ci Sénégal et puis li xewoon aussi ci taalibe yi. Thèmes yi am na ci boo xam mi ngi wax ci gawlo, parce que ñun li ñu xam mooy aussi jaay sa culture. Thème yi aussi bokk na ci li nga xam ne moom mooy gëm sa bopp. Gëm sa bopp, je pense que ni dafa laal ñëpp. Sama parcours am na ci loo xam ne aussi damay insister toujours di ko wax pour ñu doolante rek, parce que boo xoolee fee may dund di Allemagne, Munich, man j'ai démarré avec une somme de 10 euros. 10 euros, c'est 6500 francs CFA, ci koñ boo xam ne ñoom ku nekk ak sa bopp la, parce que tubaab noonu lay dundee. Mais tey jii bi ma ñëwee, damay sant Yàlla, parce que dama fexe ba organiser fa benn groupe boo xam mi ngi tudd Get Together Drum Group Munich. Fexe ba ñoom groupe ba dem na ba léegi dootul groupe, mais famille la, famille groupe la, parce que tubaab noonu lay dundee, moom bu la xamul xamul la. Donc lépp rek ci gëm sa bopp. Avec les 10 euros yooyu ma lay wax, soxna si, bi ma demee ba nga xam Yàlla sutural na ma ba ma def groupe bi, ñoo bokk benn koñ. Sama premier concert, j'ai été payé 2500 euros. Donc 10 euros yooyu moo jur 2500. Yamu ci, le maire de la ville de Munich dafa ñëw teew ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni man étant un Sénégalais dama ci fier di dolante rek sama sœurs yi, sama frères yi, sama ñëpp ñu nekk Europe te surtout di ay Sénégalais. Gars yi nañu dellu gëm suñu bopp te xam ne looloo fi nekk, amul leneen. Gëm sa bopp moo fi nekk. Donc loolu daal laa amoon message boo xam ne dama koy jàllale ci sama frère yeeg sama sœur yeeg ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk di dund foofu. Waaw, ñu dellu daal gëm suñu bopp. Ma gawlo Mamay Njaay, Birima Aysa Njaay, Yali Kumba Fall Njaay, ah sama maame. Kuy sa baay Badara, kuy sa baay Mamado, kuy sa baay Abdoulaye, kuy sa baay Mbacke Njaay, Yali Kumba Fall Njaay, ah sama maame. Ma gawlo Mamay Njaay, Birima Aysa Njaay, Yali Kumba Fall Njaay, ah sama maame. Kon gawlo wax leen Njaay gawlo, gawlo Njaay gawlo, gawlo wax leen Njaay gawlo, gawlo Njaay gawlo.